آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Amma baad, mbokk yi, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaare te di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci fan yu tedd yi nga xam ne moom lañ nekk ak guddi yu barkeel yi nga xam ne moom lañ ne, rawatina weer wu tedd yi nga xam ni ci lañ nekk. Jot nañ ci am lenn ci ay fan yu néew, muy shahru dil xijja, muy weeru tabaski. Ñoo ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ci ndokkeel suñu bopp, di ñaan bis bu mag bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu tesee ngërëmam te defee ko nam ko santaanee. Mbokk yi, maa ngi leen dénk, di leen fàttali sama bopp, di leen fàttali nañu ma na ñëpp suñu maase xam ne ñu ngi nekk ci ay fan yu baax yu tedd lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni amul benn bis boo xam ni da ngeen ci defal Yàlla ay jëf yu baax yu ko gënal ci fan yi tedd yi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy 10 fan yi jiitu ci tabaski. Ay 10 fan yu tedd la yoo xam ni bu ñu xamoon yiw ci nekk ak ngëneel li, kon danañ ko màng bu baax ci taxaw ko ci ay koor ak di naafila ak di jàng alquran lu bëree bëri, ay tudd ak di tudd Yàlla ak di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi dafa waxoon ne fan yii de moo gënal Yàlla ci yeneen fan yu bokkut ak moom. Saxaaba yi ne ko waaw, ba ci jihaad sax? Mu ne leen aha kay, ba ci jihaad sax fan yi tedd yi sax moo ko gën a màgg ak jihaad li muy rëy rëy, xanaa lu dul ki nga xam ni dafa génn ci këram, génnaale bakkanam ak alalam, dem xeex ko ci yoonu Yàlla te dara toppaatu ko, kooku rek mooy yem ak moom. Waaye lu dul loolu, jëf yi nga xam ni moom ngay jëf, jëf ju baax ci fan yi, benn jëf mënta yem ak moom. Mbokk yi, ñu ngi leen dénk, di leen dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla, te ñu sant Yàlla bu baax ci xéewalam yi nga xam ni daf ñu ko waajal, rawatina ci ay jamono yoo xam ni yiw yi day yokk lool te day jàppandal lool lool ci ay xeetu topp Yàlla yi nga xam ne Yàlla jagleel nañu ko. Te jaamu Yàlla yooyu, bu ñu ko defee, du def suñu dara lu dul yëkkatiku suñuy daraja ak di faral ñu suñuy ñaawteef. Te loolu mooy fan yii nga xam ne moom ngeen nekk, muy fan yi njëkk ci 10 fan yi njëkk ci tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa yónni woon ci fan yi nga xam ne moom lañ nekk, muy fan yu tedd, ne ma del wax nit ñi ñu sax ci koor, ndax koor ko lu ñu gërëm la lool ci waxtu wu ne, rawatina nag fan yi nga xam ne moom lañ nekk. Lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne fan yii, bu dee weeru koor, leen dong la ko gënee mooy ay guddeem yu njëkk yu mujj, waaye bu dee ay bëccëg moom, weer wii moo ko gën fuuf weer koor ay bëccëg. Kon loolu day wone dayoo gi nga xam ni fan yi ñu nekk am na ko ci màggaay ak tedd nga gi nga xam ni suñu boroom waxtu wu ne mi ngi siy soññ. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci ay fan yoo xam ni fanu mbégte la, fanu bànneex la, fan la yoo xam ni dañ ciy digal nit ki bu baax mu sant ci boroomam ci lekk ak naan ak di fàttaliku boroomam. Am na benn riwaaya boo xam day wax ne ay fan la yoo xam ni fani lekk la ak naan ak jaamu Yàlla. Am benn riwaaya bu wax ne ay fan la yoo xam ne moom la Yàlla wax ci Alquran ne ayyaaman maadudaat wadkurullaha fi ayyaamin maadudaat, muy ay fan yoo xam ni mën na di bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, am na ñetti fan yu ñuy tuddee ayyaamu tashriq, muy bu ñu lojee xarum tabaski ba noppi, ñetti fan ya cay tegu. Ñetti fan yooyu day ñetti fan yu baax moom it, te tedd nga te tedd lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne na fan yooyu de moom la ñuy tuddee ayyaama maadudaat.
Ndax day bis yoo xam ni dañ ciy lekk ak di naan ak di tudd Yàlla ak di fàttaliku Yàlla bu baax a baax. Ndax kat tudd Yàlla lu ñu digle la bu wér a wér, rawatina nag ci fan yi nga xam ni moom lañ nekk, ci ay xeetu jaamu Yàlla yu wuute yu bokkul ak sa morom benn. Bokk na ca tudd Yàlla ci bu ñu lojee Tabaski ba noppi, fan ya say topp nga tudd Yàlla ci gannaaw ba nga jullee julli farata ba noppi, ci ay kàddu yoo xam ni dañ koo tënk na nii lañ bëggee ku koy tudd mu tuddee ko noonu. Te fan yooyu mooy na allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Baat yi la ñuy taamu lool nit ki bu lojee xaram tabaski ba noppi ci bisu tabaski sa tisbaar ba, saa yu jullee julli farata ba noppi mu nekk di ko bëlil di ko wax bu baax a baax ba keroog 4 fan ab gannaaw tabaski sa fajar ja mu door koo bàyyi. Mbokk yi, nañu xam ni kat bis bii ñu jëm nekkul bis boo xam ni dañ ciy topp suñu bakkan rek ba fàtte ibratu bi nga xam ni moom la Yàlla bëggoon ñu jëlee ko ci. Ndax Yàlla toujours day wax ne inna fi dalika la ibra, loolu ma leen defloo ak waaru la gu yaatu ak gu rëy ci ñi nga xam ni dañoo am ay xel. Ay fan la yoo xam ni mbokk mi doon waxtaan sànq mi ngi ko doon junj, diggante baay la woon ak doom, borom bu mbaax bi bu tedd bi doo leen nattu ci fu seen ngëm Yàlla toll. La ca xew lépp xam nañ ko, mbokk mi doon na ko nettali léegi léegi. Kon ñu bàyyi xel ne bisu tabaski, lajal sam xarum tabaski yool bu rëy la, tiyaaba bu màgg màgg la. Bëgg nañ ci yow mi nga xam ni yaay loj sa xarum tabaski, boo ca noppee lenn la nga jëfandikoo ko yak sa njaboot, lenn la nga saraxe ko, lenn la nga xam danga koy denc wala yaa xam foo koy jëmale, waaye bul ko def foo xam ne rek lu Yàlla naqari la. Képp koo xam ne tudd nga Yàlla, maanaam fàttaliku nga ne Yàlla ci fan yi nga xam ne moom lañ dëgmal ci ay lekk ak naan, xamal ni kat yow yaa ngi def lu ñu sant, yaa ngi def lu Yàlla gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ci boppam day gërëm loolu ci jaam bi nga xam ni day lekk ak a naan, te lépp lu muy def bu noppee da cay sant boroomam, te xam ne xéewal gi ci Yàlla la bàyyi ko, te bañ di mel ñi nga xam ni Yàlla def leen ŋàññi woon ci alxuraan ne bu leen mel ni ci ñi nga xam ni dañuy jël samay xéewal man Yàlla da ko wecceek ak wedd ak ñàkk a topp. Alam tara ila alladina baddalu nicmatallah kufra wa axallu qawmahum daaral bawaar. Lam sa teg nag war naa tax kenn ku nekk mañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Suñu borom ci boppam képp koo xam ne yaa ngi koy tudd ak a fàttaliku ci fan yu baax yi te barkeel, na nga koy tudd ci kabaar, na nga koy tudd ci kabaar mooy di ko tudd ci allahu akbar lu bëree bëri fii ba keroog ñuy bis ñu naan teel a tabaski. Képp ku ko mën boo defee li ngay def ba noppi, sa làmmiñ nay tooy xepp ci di tudd Yàlla te di ko bàkk ak di ko kañ ak di ko won na ko yow rek yaay buur, ci naan ko allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar walillahi alhamdu, allahu akbar kabira, allahu akbar kabira, allahu akbar wa ajal, allahu akbar walillahi ni'ma. Yooyu ay xeetu baat ya loo xam ni Yàlla da koo bëgg lool, rawatina fan yi nga xam ni moom lañ nekk. Lépp lu ñu def ba noppi rek nañuy tooye suñu làmmiñ bu baax ci tudd baat yooyu. Mbokk yi, nañ xam bu baax ne fan yi ñu nekk fan yu tedd la yoo xam ni dañ siy nangu ñaan, bis la yoo xam ni dañ siy nangu ñaan. Ñu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci borom xam-xam yi, as-salafu saalix. Fan yi bu daan ñëw dañ daan bëri lool di ñaan Yàlla ci aaya bi nekk ci alquran ci suuratul Baqara: rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annaar. Ñoom dañ daan bëri di ko wax lu bëree bëri ci fan yi, ndax day fan yu tedd. Ndax lu tax ñu daan taamu di wax baadi aaya bi? Ndax dafa dajale mbooleem yiw àdduna ak yiw alaxira.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bëri lool du ko wax ci làmminam ci fan yi bu daan ñëw, ndax danaa wax naan am na ku ñu wax alxasan, nee na alxasanatu fi dunya mooy xam-xam ak jaamu Yàlla gu Yàlla gërëm. Bu dee ne alxasana ca àllaaxira mooy àjjana gu la Yàlla tàbbil. Yéen mbokk jaamu Yàlla yi, na ngeen xam ni kat fan yi ñu tuddee ayaami tashriq ay fan la yoo xam ni jullit yépp dañ ci dajaloo di xéewlu ci xéewalu Yàlla gi guy jëm ci seen yaram, ci ak lekk ak naan, ak xéewal goo xam ni dafay delluwaat ci xol yi, te mooy di tudd Yàlla ak di ko sant. Te googu xéewal nag mooy xéewal gi gën a mat. Yonent bi suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi digal ci alquran ne lekk leen lekk yu teey yi te ngeen may sant man Yàlla ci ji ma topp. Képp koo xam ne yaa ngi ndimbalikoo Yàlla ci ay xéewalam, mu jox la ko ba noppi nga ko jeexalee ci ay mooy Yàlla, kooku na xam ni weddi na Yàlla, weddi na xéewalu Yàlla te weccee na ko ak kéeféer. Nañuy wattandiku bu baax a baax, yéen jaamu Yàlla yi, ci fan yi nekk suñu kanam, rawatina fan yi ñu tuddee fanu Tabaski, ñu jàppee ko fanu càggante, ñu topp suñu bopp rek ba sàggan ci duñ tudd Yàlla. Te moo ne tudd Yàlla gi la ci Yàlla gën a soxla, ndax lan yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. At taqwa googu la ci Yàlla soxla, te mooy ñu ragal ko, delluwaat ci moom, te xam mooy buur, mooy ku ñu sàkk. Te bis dana ñëw mu dajale ñu lépp lu ñu joxoon ci ay xéewal, danañu ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Kon buñ fan yi nga xam ne mooy fan yu tedd yi te barkeel, buñ ko def mu nekk suñu ay fanu càggante ba duñu tara tudd Yàlla, def ko fan yoo xam ni dañuy soxlal suñu bopp ci ay caaxaan ak a fo ba duñu tara topp Yàlla. Te loolu mooy màndarga gaa yi te xeet yi. Yàlla mi wax ci alxuraan ne tudd leen ma, ma tudd leen, sant leen ma te bañ maa wedd. Fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfuruun. Suñu borom nee na képp koo xam ne yaa ngi sax ci man di ma tudd, damay woo waa asamaan ñëpp, malaayka yi ak ñëpp, ne leen diw doomu diw, tur jaar ci tur wa ne ko diw sàngam, doomu diw ak diw, mi ngi may fàttaliku lu baax, mi ngi may fàttaliku lu bëree bëri man Yàlla. Na ngeen xam man it maa ngi leen koy fàttali te sant naa ko, gërëm naa ko. Yéen ñëpp di leen tudd, di leen maase di tudd aw turam. Képp ku ko weddit noonu lay def ak yow, na diw doomu diw weddi na ma, amut ci man soxla, du ma tudd. Kon yéen it bu leen am ci moom soxla. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu suñu jaamu Yàlla, te dafa ñu tawféex ak ndimbal, te may ñu ngërëm goo xam ni bu ëllëgee bu ñu tasee moom danañ ko fa fekk.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.